Mutasawwifatul mubtila.
Waaw, benn
Maanaam al ibaaxiya waa da may déglu rek, da may déglu.
Al Mubtila.
Al mubtila, al mubtila, maanaam ab kuréel bu doon askon, ab kuréel bu doon askanoo ci tasawuf la jubla wax, kuréel boo xam ne ci jëmmam dañ doon jëf-jëf yi waa tasawuf. Maam définir al ibaaxiya bokkut ak jëmmi kuréel boo xam ne ci jëmmam ñoo nekkoon ci ibaaxiya gi. Maam définir bi laa soxla, définir bi, définir al ibaaxiya ci jëmmam la muy teg mooy la pornographie wala wàllu sexe, li ñu tuddee sexe. Ku ko wedd rek bind ko ci internet bi.
Xam nga da nga ne ñu dugg Google seet al ibaaxiya, man ma yombalal la ko. Di nga fi gis maani yu bëri bëri yu dul jeex ci al ibaaxiya. Benn ngi nii ci maani al ibaaxiya. Al ibaaxiya benn ngi nii, benn ngi nii.
Déet, d'accord.
Ay maani yu bëri. Léegi ban moo ci bu ci dëkkoon di wax ak ak yow.
D'accord. D'accord.
Sa écran moo toj wala sa téléphone bi moo bon?
Non, téléphone bi Waaw, écran bi dafa toj, téléphone bi dafa toj quoi.
Léegi kay.
Après nga changé ma écran bi.
Léegi taxawal léegi.
Dajaleel la nañ la dajaleel.
Jox ma beneen téléphone. Xaaral, xaaral, xaaral ma jël beneen. Xaaral, yor naa ma, xaaral.
Macky Sall daf lay ruube rek.
Non, bàyyi, bàyyi, bàyyi moon ko ne man maa ko gën a pare quoi. Ay na kii sax Google bi, maani al ibahiya.
Bi day lox de.
Non. Waaye amul problème, billahi.
Mutarjamun bil arabiyya.
Jàkkaarloog sama écran. Xaaral ma dimbale waale la ci Xaadim, xaaral ma dimbale waale
Amul benn problème. Amul benn problème.
Page baa ngi nii, ma ngoog, ma ngoog, page baa ngoog
Amul benn
Page baa ngi nii kay, way maa laa rayba fii ana
ma ngoog.
Dindil foofu.
asal fikri.
Non, yow.
Léegi bàyyi sunna sunnit, léegi bàyyi mayel sunna sunnit.
Murtad xaw ma lan.
Léegi mayel sunnit.
Kii doomu Murtad xaw ma lan, bind ko affaire boobu.
Mayel sunna sunnit.
Ñu xool maani al ibahiya ba pare.
Ayca. Ayca.
Ba ñu dëppoo ci loolu, après nga wax ma docteur ban la ciy wax awalan.
D'accord.
Min maani al ibahiya al falsafatu wa tasawuf. D'accord nga wala d'accord?
Yow koy waxal ba pare rek, ba pare nga wax.
Ah. Ok. Firqatun tubtilu qudrat al insan ala ijtinabi al munhiyat wal ityaani bil ma'murat wa tanfi milkiyat al fard wa tushriku al jami' fi al amwali wal azwaj. Benn nag noonu al ibahiya.
Jàll firil ban nga jàll.
Ibahiya, non, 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 defal nànk rek, defal nànk, dama ne indi maani yëpp naa la ko firi, amul mushkila, loolu na sa xel dal. Al ibahiya at taxallul min quyudi al qawanin wal axlaq. Ñaara ngi noonu sax wala la bii mooy moo xoon sànq rek, firqatun tubtilu qudrat al insan.
Maa ngi koy déglu.
Naa la fii beneen ci ne la al ibahiya dafay tekki aussi xurriyatu fi xurriya fi l qawli wal fi'l. Taxawal moo wax la ko, moo indil la ko. Beneen a ngi nii, al ibahiya xurriyatu al qawli wal fi'l. Bu fekkente ne d'accord ci maani yi ma la wax nii, ne ma d'accord ma ci maani yi ma la wax, ibahiya lii rek lay tekki benn, ñu soogay jàll ci leneen.
D'accord. Léegi waaw, d'accord.
Xoolal kii dafa indi affaire pornographie.
D'accord, léegi d'accord, léegi d'accord, léegi Isa tafal, léegi d'accord. Léegi sunna sunni.
Bàyyi leen sama caméra Ibahiya bi lugatil arabia.
Maanaam traduire ko, maanaam li ma la wax mooy nga traduire ko en D'accord.
Léegi xaaral, Google bàyyi de, Google bàyyi en français, maa ngi koy traduire en français, ñu xool. Léegi loolu, léegi lii traduire naa ko en français.
Maanaam da ngay bind al ibahiya, nga bind mutarjaman bil faransiya.
Mu ngi nii.
Léegi mi ngi nii, xoolal lii lum fi di pornographie, lii leerul. Léegi xool leen, lii leerul.
Waaw, léegi defal naa ko benn rek, benn la ci définition yi. Bul yam ci loolu.
Déet. Waaw, d'accord.
Benn la ci définition yi.
Waaw, d'accord nga ne lee di pornographie bo, d'accord nga ne lee pornographie la lee.
D'accord nga ne yeneen, man bi may lire arabe bi aslan lire naa benn si, dama la liiral ay définition.
Waa, léegi gis lan la pornographie, léegi gis lee.
Wax wala la. Non, bul ñëw rek ki ñëw ne Li ma gis, mais li ma gis ci suuf lan la?
bi mu ñuul
Du soufisme wala du soufisme wala du loolu?
Loolu soufisme, loolu dëgg la, loolu dinañ ci ñëw, loolu dinañ ci ñëw incha Allah, dinañ ci ñëw leeral ko.
Non, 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 yow lii, yow.
Kon kon man
Yow lan moo tax nga bëgg jël bii bàyyi bële?
Déet, taxawal.
Lan moo waral nga bëgg jël bii bàyyi bële?
Waa, taxawal, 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 taxawal bala ngaa jàll, xoolal.
Lan moo tax nga bëgg jël bii bàyyi bële? Man xam nga ni ma amee maanute traduiral la ko, parce que xam naa bu baax lan la traduction bi di indi, mais bul nangoo jël li nekk ci kaw bàyyi li nekk ci suuf.
Waaw, d'accord. Léegi yow d'accord nga ma balaa dara xew, d'accord nga ak man ci ne bind mu ñuul mi ngi gis pornographie lay teg, pornographie lañ ci bindee en français.
Loolu ñëpp a ngi gis. Man maa ko Man maa ko teg nii ci kaw.
D'accord nga ma ci loolu. D'accord nga ni al ibaaxi yi nga bind traduire ko en français mu indi la pornographie.
D'accord naa loolu, naam.
Léegi nag da ngay dellu ci al farqu bayna al firaq. Kon léegi man la ma doon wax am naa dëgg.
Déet, mukk.
Kon la ma doon wax am naa dëgg.
Léegi defal nànk. Léegi yow kaay ma laaj la comme ni nga ma laajee, may am maanute bi. Yow léegi d'accord nga ne indil naa la ay firin yu bëri ci al ibaaxiya, d'accord nga ci loolu?
Firin yëpp ci pornographie.
Saay da ngay tontu Comme ni ma la tontee, lii moo la yàq.
Waaw, d'accord. Indil nga ma yeneen i firin.
Naam.
D'accord, indil nga ma yeneen i firin en Google mu wax ne maanaam al ibahiya firqatun min al firaq min firaq al mutasawwifa al batila.
Léegi
Waaye da ngay déglu ma leeral la foofu.
Lan nga i'timaad si, lan nga i'timaad ne docteur Ahmad Lo lii la si jublu waaye jublu si loolu?
Xam nga fan laa i'timaad?
Naam.
Waaw, d'accord, xam nga fan laa i'timaad?
Loolu mooy sama
Boo demee daa jëf. Waa, d'accord, waa, déglu. Xam nga fan laa i'timaad? Boo demee ci volume 2, page 300, page 300 di jëm suuf, dafa ubbi ab bunt jëfandikoo baat bi ni mu gën a leere, mu jëfandikoo baatub caga ak diaara. Ñaareel bi, ndax may déglu rek maa laaj na. Mangoog déet, man li war ci li ñuy tuddee caga, wal iyaazu billahi, baal li ma ci baat bi, li ñuy tuddee caga, baal li ma ci baat bi, loolu la ko wolof di firee. Ñaareel bi mooy al ibaaxiya ci jëmmam. Boo demee ci kutubul firaq, al farqu bayna al firaq, wala nga dem ci comme ñett téere ma waxoon sànq, Milal wan Nihal wala Ibn Hazm, dañ ne la al ibaaxiya ci jëmmam, malgré ni ci jëmmam, maanaam al ibaaxiya malgré ni ab kuréel lañ, waaye ñooñu ci jëmmam dañ doon jëf ay mbirum sexe, maanaam di fetteerli ci wàllu sexe. Loolu moo tax ñu tuddee leen al ibaaxiya, mooy dañoo dem ba nga xam ne dañoo tekki ko ci lépp loo xam ne da leen tënk walis lu xaraam. Boo demee ci al farqu bayna fi Baghdad da nga ko fekk, boo demee ci al Milal wan Nihal li Shahrastani da nga ko fekk, boo demee ci al Fisal li Ibn Hazm da nga ko fekk. Comme borom xam-xam lislaam yi, comme ku demee ni Shahrastani wala Baghdadi wala Ibn Hazm, ñoom ñoo wax ne ci jëmmam al ibaaxiya ci jëmmam ab kuréel lañ boo xam nit ñoo xam ne dañ daan def lu xaraam, di def wàllu sexe, nga xam ne amul dara lu leen tënk. Loolu comme ñoom ñoo al ibaaxiya, kon boo ñëwee ci Google mu ne la ab kuréel lañ, mooy kuréel booba. Léegi docteur nag askan la gi mu ko askan la waa tasawuf ci nañ kuréel boobu, waa tasawuf ci jëmmam ñoo fi jëmbat pour la pornographie. Loolu ci jëmmam laal na laal, loolu moo ñaaw. Te yow gëstu nga gis na mu ne la al ibaaxiya bokk na ci la muy tekk ci kaw yow li mu la indil yow, maanaam site bi mu la dugal, mu ne la bokk na ci la muy tekk mooy la pornographie, am keneen mu ni wàllu sexe lay teg. Loolu mooy li wér. Lay firndeel docteur loo ci jublu mooy feneen da ko gën a leeral, mu ne baatu mu jëfandikoo baatub diaara yi wolof tuddee caga, diaara. Caga nag bu la neexee nga ni mooy kàccoore ci wàllu awra wala kàccoore ci jigéen, bu la neexee nga rafetal ko, waaye wolof moom caga la fi tuddee. Kon dèjà kon man li ma doon wax yow gis nga ko, leer na, li dong la. Barakallahu fiikum.
Ok, léegi ki Xaali Amar, fekkente ne da nga am loo ci sànni, incha Allah nga sànni ko Xaali Amar wala ki Sëñ Xaadim. Sëñ Xaadim. Ok, yaakaar naa dañoo jàpp de wala.
Man maa ngi lay dégg de, xaw ma nag ndax Xaadim wala suna dañuy nelaw wala dañuy lekk.
D'accord.
Waaw, xaaral, xaaral, may leen ko, may leen kii ni Xaali Amar, bismillah. Xaali Amar, bismillah, tëjee nga sa micro sànq, yaakaar naa. Ok, aywa, ki aywa, kon ki na bismillah.
Léegi Léegi d'accord, kon bàyyi fi sunu mu ñëw.
kon.
Wallahi baat bi képp kuy jéem werante naan firi pornographie, waxuma la sax traduction ak kii bi, waaye bind ko rek, bu fekkee mën na laa indil image. Maa ngi tuub nag ndax loolu de bëgguma ko woon.
Maanaam bàyyil nit ñi gëstu seen bopp rek, ndax ku jàng arab te xam arab, am loo for tuuti ci lëf ci français, di nga xam yëf yi ni muy kiyee. Waaye comme gars yi dañ naan waxul loolu, nangam ak nangam ak nangam, te beneen bi waxaat na yeneen ak yeneen. Sunu nit bu fekkee pare na pour défendre yëpp, bu paree ci bii na jàlli ci des. Man dama jaral moom ma dem ca kër ga léegi tiim téere ba. Waxaat na yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen yu gën a yées.
Ki ndey pro.
Doomi réew, ana sa gars yi?
Gaay siyaar naa leen. Waaw, jaajëf. Siyaar naa leen bu wér.
Alhamdulilah, macha Allah.
Siyaar naa la.